Dikkati naa, neewoon naa leen bu dégg yàqoo maa fe dootul neex. Turbine yéene kaay ne ma bu lépp chéré kor it fu muy jaar ba neex, ma ne ko xam. Yéene kaay bi ne ma ñu ngi ci waajtaayu korite gi, diggante suba ak ginnaaw suba la. Yéene kaay bi ne ma tegal foofu sa loxo, soo moytul korik ren gi dee ñu daal di koy amal ci pëccëxoo. Sud Quotidien ne ko maa xam maa mën, dama ne la korik ren gi boo moytuwul ñii daañu korite aljuma, ñeneen ñi kori samedi, ndax nag gaayu aspaay ci boppam ña ngay xam leen ni daal alxamis moom gis ci weer wi daal daanaka mënta nekk, ndax asamaan si day lëndëm lëndëm goo xam ni gis ko ci bët tey jafe lool, donte day feeñ. Waaye aljuma moom dina bari ci localité yoo xam ni dañu ko fa gis, maanaam ci tënk kori samedi la. Tribune yéene kaay ne ma kaay am na ñoo xam ni nag nee ñu comme Arabie Saoudite ak yeneen ci dëkk nee ñu korite gi aljuma la, ñoom moom dañ leen di topp rek topp. Xam nga am na ci réew mi ñoo xam ni daal weer wi la ñuy topp, fuñ ne feeñ na ci àdduna bi ñoom dog nañ koor gi wori. Sud Quotidien ne ko waaye Sénégal ñoom gis càkk rek. Tribune yéene kaay ne ko yeneen réew yi ñoom xarala yu yees yi la ñuy topp, ñu xamal leen nag dana feeñ am du feeñ. Sud Quotidien ne xarala yu yees yi kay ci Sénégal nee ñu dina feeñ, waaye gët moo ko dul gis. Tribune ne ko moo taxit ñoo ñee nee ñu kori gi daal dañ ko yóbbu ba samedi, ñeneen ñi ne aljuma moom war ci kàttanu borom bi, ndax yeneen réew yi nee ñu dañuy feeñ. Tribune yéene kaay naan maan waaye kori day am lu muy àndal. Kori teg ren gii nar na metti lool ci góorgóorlu. Xam nga njëkk yi moom dafa cher ba jéggi dayoo, rax ci dolli commerçant yi amuñu benn yërmande ci askan wi. Bu tabaski ñëwee ñu ne yokk, Noël ñu ne yokk, Pâques ñu ne yokk, gàmmu ñu ne yokk, màggal ñu ne yokk. Xam nga ginaar mi nga xam ne 500 nga suqi woon saaf, fi mu ne boo amul 600, 700 ba 800, 1000, 2000 mënoo koo am ci réew mi. Ñu ne déeta waaye la tax soos saf sobleeg pomme de terre ñu ne yokk nañ ko. Sud Quotidien ne ma marché bi day fi mu toll nii daal dinay rëppajoo. Sud Quotidien naan maan suukar am na, sobleeg pomme de terre day am na, ginaar it am na, di xaar ku leen jënd. Xaalis bu ñu ko jëndee daanaka moo fi amul. Tissu yi moom daal dinay jàmbaa jolle ci marché yi. Docteur Yankuba Ndoye di artu nag gaa yi ci grippe aviaire bi nga xam ne mi ngi ci réew mi, naan nanu moytu nag yéen nag cër ci ganaar yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci marché bi, ndax nag fi mu ne mbir yi dafa jaxasoo ndax grippe aviaire bi. L'Enquête Quotidien ne ma la jaxasoo koy mooy Karim mi nga xam ne nee ñu bindu nañ te bindu googee joxu ko sañ-sañu wote ci réew mi. Karim Meïssa Wade yéene kaay bi ne ma bindu na ci liste électorale bi niki nag na mu ko defee woon 2018, waaye moom Karim article L29 moo ko daal di tënk. Yéene kaay bi ne ma daanaka chance yi tuuti na lool ci Karim Meïssa Wade bu fa amul sax ngir mu daal di mën a bokk ci élection, bindoom gi daal di baax tant que réhabilité wuñ ko wala it ñu daal di koy amnistier. Article L29 bu code électoral bi ci boppam, laaj ba mooy ndax méngoo na ak càttum réew mi. Njega si laa ne coow li kay lenn la, mooy code électoral bi ci boppam la ñu war a yeesalaat, fexe ba képp koo xam ne lan la daanoon tëdd nga ko ba mu jeex, soo génnee nag am sañ-sañu wote ci réew mi. Waaye loolee moo amul, dañu lay tëj 5 at ne la wote moom mënatoo ko def ci réew mi tànk nag joxuñu la sañ-sañu ne la woteel. Direct News naan man Parti démocratique sénégalais day kàddu yi nga xam ne Idrissa Seck jor na ko maître Abdoulaye Wade, daanaka acam daal lañ ci daal di tontu ne 97 at Wade am ko. Idrissa Seck ma nga xam ne Wade defal na ko lu ne toog di ko xas, acam lañ cay wax, def na ko ministre ñaari yoon, génnee ko ci ñàkk xameel ko askan wi xamul woon. Idi nag bu taxawee naan Wade daf maa dig dig yu sakkan lool te defu ca lenn, gaay naan kon xanaa da nga fàtte ñaari yoon yim la fal ministre, defoon ko nag ci jamonoy Abdou Diouf bi nu yaatalee gouvernement gi. Libéraux yi naan kon duñ la tontu yow Idi, amuñu sa jot. Critique yéen kaay naan maan fi mu toll nii de Idrissa Seck tal na leneen, ndax ubbi na nag beneenu front ak waa Benno Bokk Yaakaar. Gaay yi ci boppam nekk ci Conseil économique, social ak environnemental ñoon ni fi ñukk Idrissa Seck ci réunion démb bi di yàq bu nakari. Tribune yéen kaay ne ma waaye Idrissa Seck nee na président Macky Sall na atte, ndax nag fi mu ne artuwul waaye ci atte la jëm ca Conseil économique, social ak environnemental. Idrissa Seck ne juróom-ñetti responsable APR dañoo fipp ci moom, tax ba njiital Conseil économique, social ak environnemental di njiitalit parti réew mi naan président Macky Sall wax ci, Sall waxal ci say doom balaa lamb ay di ñaaw. Critique yéen kaay ne ma dafa romb ñaaw sax, ndax nag Conseil économique, social ak environnemental bii mooy bu njëkk ci taarixu réew mi mu war a amal session amalu ko. Juróom ñett nag au conseil yi nga xam ne dañoo bokk APR ñoo boycotté daje ba, ne Idrissa Seck nag warta continuer jiite lii gannaaw bi muy diiroon teg mbagg Macky Sall. Le Soleil yéen kaay naan man majorité ba yëngu na te idée nga naan kalaame naa leen président Macky Sall. Le Témoin yéen kaay naan man leen am na. Idrissa Seck Africa Intelligence dafa ne woon James Johnson mii da koo jël moom Idi ngir mu puudar ko capp-cappal bitim réew man koo nangul candidature am bi, waaye gars yi nee nañu amul de. Moom Johnson mii xaritu Idrissa Seck la. Yéen kaay bi di Le Témoin naan ma bul dem, fi mu ne kay Benno Bokk Yaakaar ñoo yor coow li, coalition ba nag ci tas tasar la daal di jëm, ndax observateur yi neenu ñetteel bi mandat daal moo nar a tas coalition bi, ña ca ànd ci boppam moo bariwul. Walf naan man mbaa xam nga ni fipp am na ci Idrissa Seck. Le Témoin naan kon dama ni Benno Bokk Yaakaar ma nga jëm ca tas laa wax. Abdoulaye Diouf Sarr ci L'Indépendant yéen kaay mel ni ku naan fukk tas man. Fi mu ne nag CCR moo dajale kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir APR. Ñun kay sunu position daal dina.
Nay leer ci mbir mi, nee ñu président Macky Sall moo war a ut beneen mandat ci réew mi, te lépp loo xam ne war na mën a tax président Macky Sall am mandat taxaw na. Article 27 bu constitution bi nee na ko géew baa ngi, koo bëgg bëreel sëggal. Yow président Macky Sall, mën nga fee daagu. Naan xam nga waxu Idrissa Seck yi, ku ci dóor sa doom dafa fekkoon nga nenn ko. Ba mu jiitee Conseil économique, social ak environnemental la mënta wax président Macky Sall lu ko sax. Diouf Sarr naan tey laay wax ci Yewwi Askan Wi, xamal leen ni façon ba ñuy opposé àndut ak république nu mu war a doxee. Dañu war a respecter loi yi, respecter règlement yi, te loolee képp ku yëngu ci wàllu politique da nga koo war a xam. L'Indépendant ne ko waaye Diouf Sarr, doo wax ci front bi nga xam ni F24 la, ne président Macky Sall amul sañ-sañ sampaat ndëndëm. Abdoulaye Diouf Sarr ne bañ a am sañ-sañ, F24 càrt réew mi bu gën a fort. Yéene kaay bi ne ko tey laa lay fàttali M23. Diouf ne ko déet, bokkut ak F24 dara, ndax nag 2011 M23 dafa tere président Abdoulaye Wade la mu bëggoon, ne bu jógee ci nguur gi jox ko doomam. Tey jii nag F24 ma ni la la nga xam ne yoon tëral na ko ci réew mi la bëgg lànk. Ba ñu ko laajee ci amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, dafa ne ñoom ñaar ci boppam dañoo taxaw weddi ne laaju ñu bëgguñu, te kàddu yooyee jàpp naa ne kàddu politicien rek la. Abdoulaye Diouf Sarr ne nañu yónni yàgg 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 bawul dara, mbir mi dina leer. Kan moo laaj président Macky Sall ku ko laajul amnistie? Diouf Sarr naan yàgg yàgg ma ne bawul dara. Critique yéene kaay ne ma boobu Ousmane Sonko day ma nga soobu waat ci beneen front bi yoon nag, plainte ba ko Frédéric Nappel daal di defal. Loolee la Division des investigations criminelles bëgg lijjanti. Fi mu ne nag dig mang ca tànku Ousmane Sonko bien bon. Réew mi quotidien naan maan nguur gi day la mu waxoon, day nal opposition bi ni limon, nal ko ba lépp lu cay ndox daal di jeex. Réew mi ne ma lii nag dafa mel ni président Macky Sall da ko mujjee def ci Pastef. Ña ngay jàpp gaayu Ousmane Sonko yi, fas yéene seeyal partem bi fa yàllaahu. L'Observateur jox kàddu docteur Abdourahmane Diouf, mu naan Sall day fa munu jële fa munu jëmee ko yées. Président Macky Sall fi mu ne caxat-caxatee na réew mi, fas ñu yéene dugal ci kaw goo xam ni maar day taali. Lii président Macky Sall teg askanug réewum Sénégal day yàlla na nu jig. Tribune yéene kaay naan maan Sitor Ndour lañ ko jiiñoon viol, daal dinañ ko ci setal wecc ne gisuñu luñ ko taqalee. Gabriel Kane ci Tribune yéene kaay naan jigéen daal bàjjo bi moo tumranke ci réewum Sénégal. Xale bu jigéen bu am 16 at joxoñ ne dañu maa sàkku, ñu xëy ne preuve amuñu ko. Loo ci manti jéggit, jigéen moo tumranke ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon sant ba diine tumrankewul ci réew mi. Keroog ca Laylatul Xadr ba, Baay Cheikh Mamour Insa day wane na diine, wane pas-pas akub ngëm, wan xale yi ne yaru dëgg-dëgg mën na lu ne ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàpp.
Pare-choc arrière bi tax ba peut-être chauffeur bi perdre le contrôle, wàcc tali bi, mujjee fi nga xam ne foofu la mujjee ba ñetti bakkan rot ci. Tali bi jarul xëccoo, tali bi jarul buuxante. Gars yi dañ koy faral di wax te wolof yàgg na ko lépp, tali bi xatul, xol yee xat. Donc ci environnement bi nga toll, en fonction de tali bi ni mu mel, yow miy dawal na nga adapté sa manière bi nga xam ne moom ngay dawale, moom ngay yore oto bi. Parce que c'est important. Boo nekkee ci bakkan sax ci oto, war nga sax yow kenn préserver yow sa bakkan bu dee yow dong yaa nekk ci biir oto bi. Waxatuma nag nga yëpp ay nit ñoo xam ne dañuy doxi seeni soxla, ku ci nekk am soxla boppam, ku ci nekk am jëmukaayu boppam. Dafay reposer waat comme li nga wax ci contexte Korité bii ñu nekk. Ñu bëri amaana dañuy dem ci ay dëkk bëgg faa feetoo. Donc na gaa yi gën a dal ci kaw tali yi, na gaa yi di noppalu ci kaw tali yi. Xëy na nag du niroog Tabaski bi nga xam ne presque ñëppay jógandoo. Mais au moins Korité bi dina am ñu bëri ñoo xam ne dañuy génn. Yenn ci kuréelu chauffeur si nag, ñoom déjà commencé nañu sàkku ci kilifa yi, ndax xam nga instant bi nii, à partir de 23 heures, depuis accident yu métti yi nga xam ne amoon na fi ay jamono, à partir de 23 heures dañuy tere transport en commun bi mu circuler. Ñoom ñu ngi commencé sàkku naan na leen nguur gi defal dérogation ba ci période Korité bi, ku bëgg a dem donte guddi na, ñu may la ngay mën a yegg fa nga jëm. Mais même bu dee loolu am na, dina am wala du am, loolu mi ngi dépendre ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jël dogal. Am na wala amul, dina am wala du am, nañu jàpp rek ne tali bi war nañ cee mën a def ndànk, di massaw ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen mbokk, ñi nga xam ne loru nañ ci ñàkk seen bakkan, ñu ñaanal leen Yàlla xaar leen àjjana, yeesal yërmande seen kaw. Te nag chauffeurs yi gën a prudent, mais chauffeurs yi tam nañu nangu parfois clients yi di leen critiquer wala boog di leen def yenn remarques yi ci nit ñuy dawale. Parce que am na ay clients yu consciencieux yoo xam ne dañuy gis ne chauffeur bi jaarul ci yoon wala deful yoon, ñu ko koy wax. Mais chauffeur yi yenn saay du ñu ànd ak xol bu neex wala xol bu yaatu. Dañuy commencer di xuloog yow: dàqoo maa dawal, gënoo maa mën a dawal, gënoo maa bëgg sama bakkan. Mais njuumte day am. Donc bu nit ñi dee wax ak yow, xamal ne ñoom tam ñu ngi lay sàmmal yow sa kaaraange bopp, yow miy dawal. Donc nañu intégré bu baax a baax également li leen clients yi di wax.
Bu boobaa jàmm dina am ci tali bi.
Surtout que bëgg a dem ay voyage yu bari ngir mën a gagner plus, bu mu tax ngeen di bañ di noppalu. Faw ngeen di noppalu, ngeen mën a dawal correctement, ndax nag koppar boo fekkee dina ci baax, dina ci baax. Moom du Fofana, ñàkkum insuline bi da jàppale ne kon fu mu nekk nii tiital na diabétique yi fii ci diwaanu Ndakaaru, ndax nag jafe na si ñoom ngir ñu dugg ci ab pharmacie ñu jaay leen ko fa. Waaye terewul nag président bu association bémba pharmacien yi ne ñu ngay dalal xel yi, nee nañu yàggatul dara, kon nag produit boobee dana am. Abdoul Aziz Cissé, docteur ba ci boppam, dénk na ci ay kàddu Ajaratu ay Ñing.
Doogul am léeg-léeg muy am parce que dafay am tension sur le marché, mais comme ni ma la ko waxee woon léegi rek, am na kenn ci suñu membres yi muy West Afrique Pharma, ñoom dañuy defar insuline. Tey suñu defoon corrélation bala ñu jël mesure yu demee noonu, ñoom dinañ jël seen mesure ba non seulement approvisionnement marché, mais dañuy am ay stock de sécurité nga xam ne vraiment rupture insuline dootul am. Donc ñun vraiment apporter ay solution moo ñu tax a jóg. Ay patriotes lañ, bëgg nañu Sénégal, bëgg nañ Sénégal jëm kanam.
Lu Fofana laata ñu koy waxtaanee, moom docteur mi ngi doon waxtaanee si ab ndaje bu nga xam ne ni relance industrie pharmaceutique bu Sénégal moom moo ko tax a jóg. Loolu lañ fa doon waxtaanee. Marché pharmaceutique bu Sénégal, nee nañu lu toll ci 150 milliards suñu koppar daanaka def na ko 2019, 200 milliards suñuy koppar 2021 daanaka dugal na ko fii. Dik fàttali nag ñun fii ci réewum Sénégal, téeméer boo jël suñuy garab, 97 yi, maanaam 97% yi daanaka dañu koy importer, dañu koy jéggaani. Ñu ànd see Ajaratu Aïcha Ñing, Germaine Dior.
Industrie pharmaceutique dafa tagga témbe ci sunum réew.
200 milliards. Donc en 2021 dem na ba 200 milliards. Voilà, et ci 200 milliards yooyu, malheureusement daanaka lépp importation la. Donc li nga xamante ne bii moom lañ ci defar fii ci réew mi motul sax 10 milliards. Donc 100 milliards ak 90 yëpp daanaka dañ koy jéggaani.
Gannaaw ba ñu jànkoonteeg jafe-jafe yu bari, kuréel bi ëmb industrie pharmaceutique ci réew mi am nañu yaakaar ne mën nañ koo suqali.
Daa ngay mun a jaay garab Sénégal wala fu mu munti doon, da ngay am lijaasa bu ñuy wax autorisation de mise sur le marché. Créé nañ benn kuréel bu bees bu tudd Agence de régulation pharmaceutique au Sénégal. Am nañu yaakaar que ne vraiment ak agence de régulation pharmaceutique, en tout cas ñoom engagé wu nañ pour loolu. Chaque trimestre dañ am commission, kon nga xamante ne bii soo déposé demande AMM, dootul yàgg dinañ ko am.
Yóbbante nañu message bu am solo ci kilifa yi ngir ñu mën a defar garab ci réew mi balaa atum 2035.
Loolu mooy sol du Fofana, 97% yi ñuy importé, fexe ba ñu wàññi ko, ñun di defaral suñu bopp ay garab.
Oui, 100 milliards nañ ciy perte. Ci loo xam te ne nii élément bi, je crois suivre nañ ko la semaine passée. Ñuy wax xaalis bi nga xam ne dañ koy dugal ci garab boo xam ne dañ koy jéggaane bitim réew pour indi ko Sénégal. C'est vrai que quand même encourager tey jàppale PNA, et justement c'est l'occasion tey ñu dugg ci peut-être. PNA tey changé na statut. Yamatul rek ci jënd ay garab ak di joxe, mais même dans la fabrication de médicaments da ciy dugg. Donc muy loo xam te ne ni lu am solo. À côté il y a Médis Sénégal. Ñi ngi wax ne dañ ko bëgg a remettre en selle pour mu mën a tàmbaliwaat surtout li nga xam ne moo jëm ci wàllum liggéeyam ak yooyu ñuy defar garab. Loolu lu am solo la. Mais beneen bi mooy ci dëkk yi nga xam ne ñi ngi fay dem ñun di jëndi garab. Ñoom xeetu garab chimique yooyu ñoom bàyyi nañ, ñu ngi ci léegi ci bio. Ñun aussi à notre niveau il faudrait que tamit ñu jéem a travailler ci loolu. Ñun même bu ñuy produire ay médicaments, mais na nekk ay dëppook jàmm. Ñaareel ba gën ci askan wi. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne médicaments yi am na ay effets secondaires yu muy indi. Médicaments yi am na lu muy jural doomu aadama. Est-ce que dañoo war di continuer di doxalee noonu muy faat suñuy doom, automédication ñëw dikk teguwaat ci nit ki, sa bopp day met, ñooy la demal uti ji ibuprofène nga naan ko, te xamoo ne ibuprofène boobu noonu boo ko naanee lan la la mën a Ban moment nga ko war a lekk, dosage beeg yooyu.
Mën na la andi leneen.
Donc loolu lu koy mën a saafara, ñun à notre niveau aussi il faudrait pas que ñu nekk rek ay consommateurs yoo xam ne et à l'avenir lam ñuy jural askan wi moom mooy ay jafe-jafe. Les médecins, le corps médical, muy ñeneen ak ñëpp xam nañ ne garab yii ñuy utiliser ñun nekkul garab yoo xam ne moo gën. Xaj na ne dina la dimbali, xaj na dina faj, mais en retour am na ci ay effets secondaires yoo xam ne chaque fois dañ la koy bindal ci notice beeg yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu mën na ko jur. Kon donc Il y a un besoin réel ñu jéem a réajuster wu ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum bio, ñu koy utiliser, di ko mën a jëfandikoo, te duñu ci am benn jafe-jafe boo xam te ne ni kat mën na ko jural askan wi. Donc je crois loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a am solo. Peut-être beneen précision bi mooy lu jëm ci wàllum insuline bi met ñu ngi ci doon waxtaan démb. Mais insuline bi, muy PNA, muy kuréel gi nga xam ne moo lëkkale diabétique yi, la ñu xamle mooy tension moom moo ci am. Tension mooy lan? Mooy benn marque ci ñi nga xam ne dañuy defar insuline boobu noonu, ñoom moo loolu moom moo xaw a jafe ci marché bi. Te lu tax mu jafe mooy ñàkkul ci marché bi, mais dafa jafe. Luy jafe mooy mën nga dem ci pharmacie bii nga am ko, mais nga dem ci beneen pharmacie doo ko am, nga dem ci beneen pharmacie doo ko am, nga dem ci beneen mën fa trouver le produit. Donc à ce niveau là, ñoom ñëpp, muy PNA, muy association bi, ku ci nekk wax na ci lu jëm lool. Et wax nañ ne, rassuré nañ ne d'ailleurs le produit disponible na ba fu mu nekk nii, ñu ngi koy commencer di ko yóbbu quand même dans les officines yooyu pour nit ñi mën.
Est-ce que du sàggante ci produit boo xam ne dafa indispensable ci dundu nit ki, ndax ku diabétique bu dépendre ci insuline, daanaka bu ko amul maara day taan lu nekk xaj na ci? Est-ce que du benn sàggante bu ci am?
Sàggante bu dee am na, en tout cas ci côté kilifa yi lay doon, parce que le médecin moom li mu gis mooy malade bi nekk ci kanamam. Moom nag moo xam ban garab la koy bindal. Te comme garab yi wuute na, foofa na fait la différence tout de suite entre marque yu bëri yi nga xam ne moo am ci insuline bi. Donc médecin bi, en fonction de yow fi nga toll ak jàngoro bi fi mu toll ci yow, mooy xam ban garab la lay bindal. Amaana xëy na boobu moo ëpp ci li ñuy utiliser, damaa njort rek. Mais lii li muy poser comme problème yëpp mooy l'industrie pharmaceutique tey jii au Sénégal, ñun amaguñu sunu souveraineté bopp.
Souveraineté bi.
Maanaam ñun ñu mën a defaral sunu bopp sunuy ay garab. Li ci ëpp dañ koy jéggaani. C'est vrai que nag am na ay efforts yu ci am. Foofu nag mi ngi tudd Médis. Médis, depuis au moins defe naa 2 ans, président de la République waxoon na lu jëm ci relancer ko.
Ñu ngi wax rek.
Parce que Médis, li nekkoon problème am mooy partenariat la woon entre ak ay ñeneen ñu nekk bitim réew. Je pense notamment que c'est des Marocains. Mais bi mu demee ba am jafe-jafe, après liggéeykat yi nekk au chômage technique. Mais je pense que commencé nañu, mais activités yi fan la toll? Est-ce que réellement vitesse de croisière bi ñu war a am ñu ngi koy am? Mais Médis kese doyul, war na am yeneen industrie pharmaceutique yoo xam ne ñu ngi fii biir Sénégal. Apparemment am na, wala boog li ci ëpp, comme ni ko reportage bi fësale, dañ koy jéggaani bitim réew. Boo soxlaa 100 garab, 80 yëpp ak 7 yi bitim réew nga koy jëlee indi ko ci biir réew mi. Mais loolu tamit mooy favoriser les faux médicaments di dugg ci biir réew mi. Yenn saa yi sax du doon boo déggee baatu faux da ngay jàpp ne médicament yu baaxul la. Mais circuit bi muy jaar moo nekkul un circuit officiel, ba tax na yoon di ko rëbb. Te yoon fu mu ko jàppee da koy tegaat ci yoon. Maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ ci jàpp, dañ leen di jébal yoon, yoon def la war ci ñoom. Donc situation foofu la toll. Nañu fexe am sunu autonomie bopp, am sunu souveraineté bopp ci wàllu garab. Dina tax ba phénomène dugal garab yi nga xam ne baaxul ci.